Damaa xamul lan la suñu gouvernement yi di seetaan. Damaa xamul lan mooy njëriñu suñu services départementaux ak régionaux yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal. Bu fekkee yéen a ngi bàyyi xel lii ma di leen waaj a wan, maa ngi ci benn àll boo xam ni amatul benn espace, lépp dañu ko lotissé, def ko ay kër. Mais du lotissement bi sax moo ma metti ba tax may def alerte, du sax liñ ko dagg ay kër, ndax dëkk bu nekk bëgg na développement, bëgg na yokkute. Mais fii may dugg moo tax ma di wax ak yéen. Imaginel fii laataa ñuy juddu, suñu jamono yi ñoom maam ba léegi dafa nekk ci li ñuy wax yoonu ndox. Gis ngeen dex gi ni mu guddee nii, mel ni sayaan. Bu jëkk jamonoy nawet fii da doon fees dell ak lii ñuy wax xat. Bant bi dañu koy jëfandikoo ci wàllu sàqet, dañu koy jëfandikoo ci defar ay toiture wala ay faux plafond. Ñi nga xam dañuy fréquenter hôtel yi xam nañu ko, bant bu am solo la, bu cher. Ñun nag bu njëkk ci village yi fii la ñu doon ñëw di yett xat, di ko sàkkete, ci ngay amee sàkket bu rafet. Mu nekk bant bu am valeur, moom xat moo doon nekk fii. Alors tey dëkk bi dafa màgg ba ñu ñëw def ko ay lotissement. Lotissement yi ñu ko def nag, kenn waxul ni bu fi kenn am kër, mais dafa am ay mesures préalables yoo xam ne war nañ koo jiital, waajal ko ba ëllëg du am ay inondation. Xam ngeen ni fii bu ñu ko tabaxee comme fondement bi nekk sama wet, comme borne bi nekk ci sama wet, nga xam ni kàmb gii ma nekk ci digg kër la nekk. Ëllëg ki si biir ki fiy dëkk, lan mooy doon situation am? Xam naa ni danaan bu ma ko sëkkee ba mu fees du am problème. Ah kay, non seulement moom dina am problème, mais dina créer problème ñi nga xam ni ñooy ay dëkkandoom, te xëy na dëkkuñu woon fu mel nii bi ñuy construire, aajewul woon ñoom ñuy sëkk ba nga xam ni sëkkuñu woon, waajaluñu ko woon. Bépp ndox bu doon aw fii bu mënatul a jaar fii dafay tas dem ci gox yi. Profondeur daanaka mètre wala lu jege mètre, ndox moo ko gas, ëpp na ay téeméeri at. Façon ñax bu nekk di fi am. Ay jamono dañ fi doon sàmm parce que fii àll la woon, waaye xam ngeen ni lii ma wër léegi lépp ay dëkk la. Fu ñu tabaxagul lotir nañu ko ba def fa fondation. Alors fii ak 2 jàpp 3 at mu fees dell, dootul nekk àll, kenn dootul am yoon, kenn dootul am foo mën a jaar. Ñi fi dëkk nag ak seen ay dëkkuwaay commencé nag nekk ci inondation. Xam ngeen ni àll bii bu xëyee inondé, waaw, fan la nguur di jaar? Fan la sapeur pompier di jaar pour mën a ñëw sauver nit ñi fi nekk? Lan moo ci doon man-manu nguur? Pexe amu ci bu boobaa. Même situation bi ñuy jànkuwanteel tey ci Dakar ak yeneen i dëkk, nga xam ni lépp dañ koy teg ci ndoddum gouvernement bi, te Yàlla xam na ni jamono ji musiba di am, gouvernement mënu ci dara. Mais ci commencement ba la woon, ci njàlbéen ga la woon, dañu bàyyi woon suñu maire yi fépp fu ñu gis mu nekk suuf mu leer, surtout ci jamonoy noor bii ñu nekk wala cooroon, nga xam ni ñax mi wépp bu wow na, li fiy des mooy ay benn benn ngeer yu xaw a am ay xob, ñu daal di koy ñëw maasale ko, lotir ko. Duñu sax def terrassement bi nga xam ni laaj na ko. Fii xam ngeen ni amul benn terrassement, te am na ay lotissement, am na ay fondation, am na ay kër yu ñu tabax ba élever ko ba noppi. Alors lan mooy nekk conséquence bi? Yéen ñëpp ko xam, mooy ëllëg fii la ñuy toog di dund ci suufu ndox, ndox mu bari lool, ñi fi dëkk di souffrir. Et ma yokkal leen ci beneen conséquence, mooy fii yépp ñu nekk amul fi ñu fi prévoir école, amul fi fu ñu fi prévoir jardin public, amul fi ñu fi prévoir hôpital ni dispensaire, amul fi ñu fi waajal terrain football. Daanaka lépp ay kër la ñu ko def, mel ni nit ki buy dëkk amul leneen lu mu soxla lu dul tëdd nelaw. Alors jaadu woon na ci techniciens yi nga xam ni ñoo nekk ci département yi, bu leen maire yi joxee benn plan de lotissement, ñu xool lan moo ci nekk équipement. Mais duñu sóoraale équipement, nombre parcelles yi la ñuy xool ngir mën ci am xaalis. Alors dañu waroon a am ay équipement: école, lycée, université, dispensaire, hôpital ak yeneen ak yeneen, ba ci terrain football. Jàkk sax waajaluñu ko fi. Alors ngay dox ay kilomètres, lépp nekk genn kàmb, kàmb goo xam ni Li fi war a am ci ay kër dina bari lool. Ba noppi ay kàmb la yu dafay taqaloo ak ay janji, mu gën a compliqué. Janji bi boo ko xoolee tey def na ay at, téeméeri téeméeri at mu ngi fiy dund, chaque année day gën a yokk. Ñu ñëw jëmbat silaan, janji bi gën a màgg ak ay maxam ci suufam am kàmb gu xóot. Bu ma leen nee fii ma taxaw nii, dañu ko lotir ba def ko kër gu ñu war a jox nit mu war fee dëkk, dooma gëm. Et c'est la triste réalité. Neexul imaginer, neexul jàpp ci xel. Léegi ki fi dëkk fii ak 2 jàpp 3 at, fan lay amee solution ci dëkkin wu sell? Moo ne day commune laa nekk boo xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, suñu maire yi bi ñu xalaatee def lotissement, njort naa ni jox nañ ko waa cadastre, njort naa ni jox nañ ko waa urbanisme, njort naa ni autorité administrative territoriale yi yëg nañu lotissement yi. Alors amul benn pexe buñ ci jéem valider wala approuver délibération yu bàyyi ko ci conseil municipaux yi. Mbaa xam ngeen ni sax am na ay maires yoo xam ni dañuy dagg ay kër ba joxe ko lu yàgg, soo ko yóbbu ci conseil municipal pour ñu soog ko def délibération. Alors approuvé woon nañu ko bu yàgg ba jox ko ay nit, ñenn ñi jaay, ñenn ñi di xalaat dëkkee. Xam ngeen ni janji bii bu nekkee ci kër ki jënd fii, diggante janji bii ak kàmb gii ma nekk mutul sax 3 mètre. Waaw, nan nga mën a tabaxee tabax bu baax fii? Alors suuf si nekk argile, ban ban ànd ak yoonu ndox wu xaw mel ni dex, ay silaan seq ko ak ay palaas yoo xam ne xat la, ndox du dem ndax suuf si du naan ndox mi, ndox mi day bëttaat suuf si, boo ci day tas ci ñeneen ñi nga xam ni dañoo dëkk fii. Waaw, ñuy interpeller suñu kilifa yi, suñu préfet yi, sous préfet yi, ñu ngi interpeller techniciens yi nekk urbanisme, ñu ngi interpeller techniciens yi nekk cadastre, ñu ngi interpeller maire yi, ñu ngi interpeller spécialistes yi. Encore une fois, ñu ngi interpeller doomi gox bi, di interpeller itam ñi nga xam ne xëy na ay innocent lañ te bëgg nañu ñëw fii jënd fi ay terrain, parce que fii ci Petite Côte bi la bokk, parce que fii dafa jige lool AIBD, parce que fii place bu baax la, parce que fii am fi kër dafa baax, parce que kër yi dafa cher. Mais dafa baax ci nan? Parce que jige na ay infrastructure. Mais waajaluñu fi équipement, kon baaxul. Waajaluñu fi lycée, kon baaxul. Waajaluñu fi terrain, kon baaxul. Waajaluñu fi hôpital, kon xam ngeen ni baaxul. Waajaluñu fi juma ni jàkka, kon xam ngeen ni baaxul. Lu tax ngeen bëgg fi kër alors? Parce que positionnement géographique bi baax na, mais est-ce que habitation baax na? Foofu la question bi nekk. Yoonu ndox wi nga xam ni ay téeméeri téeméeri at la fi nekkoon, boobu ñun xalaatuñu juddu. Salaan yi biñ ko fi samp, boobu ñun juddooguñu, suñu ay baay ñoo ko fi sampoon. Silaan yi dem ba toll ni tey, ci biir salaan yi yëpp ay lotissement la, lii lépp ay kër la. Fii ci suñu ginnaaw nekk ab gajj bu sëq, yenn saa yi sax nga dox gis jaan, lu xaw a jafe lay doon. Te gisoo jaan laay wax, lu xaw a jafe lay doon. Am na ay jaan, ay jaar, ay mbët, ay bar, mais ville baa ngi nii ci suñu wet. Donc courant bi soriwul, ndox bi soriwul, mënees na fee dëkk. Mais bu fekkee neex naa dëkk ci wàllu avenir bu baax. Mais xam ngeen ni kamb yii tey ku fi dëkk di nga am problème. Kamb yi tey ku fi dëkk, sa dëkkuwaay du neex a yaakaarlu. Fii la ñuy toog 2 jàpp 3 at, ñuy dund souffrance bu metti, dootuñu nekk nekk bu baax, ñoom ak seen ay doom. Du ñu am accès ci jàkka ni juma, du ñu am accès ci hôpital ni école. Nan la ñu fiy nekkee? Souffrance lañu fiy nekkee, coono. Jamono jooju fekk na maire bi leen ko joxoon ak ñi ñu àndaloon ci seen ay conseil dem nañu bu yàgg. Ñi fi nekk duñ ci mën a changer mbaa ñu soppi ci dara. Nga bëgg fee dund souffrance, coono, métit, dem ba jékki-jékki jamono soppeeku, nguur jële la fi yóbbu la faneen. Xëy na sax du doon fi la gënal, mais amatoo ci pexe. Alors maa ngi interpellé mboolem commune yi nga xam ne dañu toll ci développé, di am ay extension, def ay lotissement yu bees. Comme maire yi dañoo bëgg suuf, nañuy xool vraiment ci suuf yi nga xam ni bu ñu koy lotir mënees na koo dëkkee. Bu ñu sacrifier askan wi ndax xaalis bi ñuy def ci seen poche, bu ñu sacrifier askan wi ndax naan seen commune dafa war a màgg. Commune mun na màgg, mais mër nañu mën a distinguer fan la ñu mën a dëkk ak fan la ñu mënut a dëkk. Place bii ma di leen wan nii, xam ngeen ni lotir nañu ko ba noppi, mais kañ la fi nit di dëkk? Fii ak 2 jàpp 3 at. Mais kañ la fi nit di dëkk, dëkk bu dal, dëkk bu am jàmm?
Fooguma ko, ndax fii yoonu ndox wi, balaa nit di def ay pexe ba tàqale ko akum ndoxam, balaa nit a def ay pexe ba génne fi salaan yi ak ngeer yi, balaa nit a def ay pexe ba génne fi jànjam yi, di nga sonn lool. Kaay ma woon leen. Xëy na di ngeen ma wax ni kii li muy wax du dëgg, parce que fii kenn ñemewu ko lotissé. Fii ma taxaw ni borne la, borne bi mu jàkkaarlool mu ngi nee, beneen bi mu jàkkaarlool mu ngi nee. Donc fii kër la dend ak kër gi nga xam ni gasal nañu ko fondation ba noppi. Xam ngeen ni fii kenn dootul werante ba xam lotir nañu ko wala lotiruñu ko, parce que fii fondement nañu ko ba noppi. Maa ngi nii ci ginnaaw ay salaan. Xanaa kon yaa ngi gis ni maa ngi ci àll. 1 mètre lay làqatu yem ci fondation wu kër bu ñu def xaalis bu baree bare te xamoo kañ lay noppi. Ci fondation wu kër gi ma nekk nii, ñu ngi ko def ci benn dex bu amatul ndox, muy foo xam ni yoonu ndox la. Je vais vous montrer. Voilà, xoola kàmb gi ma nekk, xoola fondation wu kër gi nii. Nga xam ni kii def na fondation bu gudd, sëkk na ko ba mu kawe. Waaw, ñi nekk ci wetam nag war a tabax, ñi nekk ci wetam nag war a dëkk. Kon ëllëg bu ndox mi ñëwee, lu mënta ëgsi ci bâtiment am, da koy vider ñi ci des. Te fii ak 2 jàpp 3 at, te ñi def lotissement yi gis nañu ko, parce que ànd nañu ay géomètres yoo xam ni ñoo leen ko daggal, kilifa yi approuvé ko, waa urbanisme, waa cadastre ak yeneen techniciens yi. Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu mun naa continuer? Est-ce que loolu dañ koy seetaan rek mu nekk luy dem ba faw? Chaque année ñuy jàmbat ay inondation, chaque année ay nit di nekk ay victimes di taxawàllu ci mbedd mi, chaque année nit ñi bëgg fu seeni doom jànge duñu ko am, chaque année nit ñi bëgg tabax ay jumaa yu ñu jullee duñu ko am, parce que bu ñuy lotir séddaale wuñu loolu, sóoraale wuñu loolu, wutuñu fu ñuy def mbalit. Amul benn solution loolu toog nawet bi ñëw, gox yi commencé inondé, ñu nekk ci ay jàmbat, dootuñu gis maire bu defoon lotissement bi. Il est grand temps ñu ngi interpeller suñu gouvernement yi, nañuy veiller di bàyyi xel ci gox yi ñuy lotir. Ñu ngi interpeller techniciens yi nekk ci urbanisme, nañuy bàyyi xel gox yi ñuy lotir, bu ñu sacrifier nit ñi ngir bëgg lu neex maire ak xaalis bi muy encaissé ci nit ñi jënd terrain yi nga xam ne dagg nañu ko ba noppi. Sénégal war nañu sellal wàllu dëkkuwaay, war nañu ko ñoŋal. Bu ñu normaloon, bu ñu sérieux woon, habitation warut nekk problème léegi Sénégal. Mais dañu sérieux wu ci suñu ay démarches, parce que fépp fu ñuy lotir xam nañu ba xam suuf bu dëkkaabul la wala suuf bu dëkkaabulul la. Mais lii rek moo leen yitteel, pognon, xaalis. Il est grand temps ñu wax leen ni bàyyi leen ak nit yi ngeen di lekk, bàyyi leen jalgati maa tey yi ngeen di def, bàyyi leen ni ngeen di lëndëmale nit ñi, bàyyi leen ni ngeen di mbubboo pouvoir yi ngeen am te bariwul, ngeen ci sacrifier nit ñi, di mucc seen ay deret, di leen jaay lu valableul ak lu légalul. Parce que lu valableul ak lu légalul mooy nga ñëw fekk kàmm gu mel nii, nga dagg ko ay parcelles, jaay ko nit ku fa dëkk giiru dundam ak ay njabootam, te mu wóor la ni balaa am 2 jàpp 3 at ndox mi dana nanguwaat yoonam. Xanaa lu ngeen gàtt gàtt dégg-dégg war ngeen a xam wolof nee na ndox du mus a bàyyi yoonam. Ñiy sàcc nag xëy na tàmm nañu ko, duñ mus a bàyyi sàcc, mais ñiy dénoncé itam ndox lañu, duñ mus a bàyyi suñu yoon. Tant qu'on est là, dañuy continuer di dénoncer seen jalgati gi ngeen nekk. Abonné leen MMD Média di jot suñu ay vidéo, ngeen di commentaire ngir gën ñu orienté ci yeneen i vidéo yoo xam ni dina continuer, dinañu permettre ñuy continuer di xeexal askan bi, tey dénoncer injustice gi nga xam ni moom la Sénégal di dund.